Du ministre des Sports, monsieur Matar Ba, ñëw teewe bés bi ñu ko koy jaglelee, ànd ak une forte délégation. Ay ca, arbitre sifflé na de. Général Malika, Sen
Général Malika.
Général moo féete càmmoñ.
Général Malika.
Sen Kumpa moo féete ndeyjoor.
Général Malika moo féete càmmoñ, Sen Kumpa féete ndeyjoor.
Final poids lourd.
Aliou Sène depuis Allemagne, maa ngi lay ziar. Super Étoile États-Unis d'Amérique, bëggee naa la.
Général Mbalou Mansour Depuis Liberté 6, général Mbalou Issa, Sen Kumpa daw na jël ko de, général sol na ko.
Brésil, kontaane naa la. Ñoom ñaar ndenge ñente nañ tegante bopp.
Fële sa Jaxaw Sin, sargal Aline Badara Ndiaye.
Général Malika, Sen Kumpa.
Tegal fa mbër yi 1 million. Fan club Boucar Boulit TV ñoo koy woote. Animation Mbayang Loum, Momo Ngom. 1 million lañ fa teg.
Suuf.
Aïcha, général Malika moo yore ngemb lu xaw a weex li.
Attention.
Moom la ak Sen Kumpa de, ñu naan ko Mamadou Seck. Final la.
Général Malika.
Les sages de la lutte tegoon ko.
Oh, Sen Kumpa daw na jël général Malika, reculé.
Sous la direction de Moustapha Gueye, sous la direction de Kadi Diop, waaye sous la direction.
Ñoom ñaar jàppante nañu ci kaw, attention. Cey Mbayang Loum. Di leen fa, attention, Sen Kumpa daw na jël général Malika.
Waaw, raam na.
Général Malika daan na Sen Kumpa, jël ba leer na. Laa ilaaha illallah. Général Malika daan na Sen Kumpa. Macha Allah, jël na démb, jël na tey, li mooy lamb.
Lan ngay yëg?
Lamba nga noona général Malika.
Temps yi macha Allah, moom macha Allah.
Sant Yàlla.
Général Malika gannaaw démb bu mu jëlee oto ba, tey am na lu mu solee essence, gars yi nee
Général Malika jël na lamb ji. Waaye di
Gars yi nee nañ am na lu mu solee essence.
Sargal Aline Badara Ndiaye, le régisseur des Sargal Aline Badara Ndiaye, premier vice président OSTA.
Général Malika.
Sargal Aline Badara Ndiaye, le maire de Thiaré Ndialgui. Képp kuy dund lamb rek, ñu ngi lay invité Jaxaw Sine samedi 21, animation Momo Ngom, Mbayang Loum, poids lourd 700 000, poids léger 300 000, mise globale nekk 1 million, le 21 fële sa Jaxaw Sine. Un rendez-vous à ne pas rater. Kon ñu may gars yi ñu jël ambiance ak Mbayang Loum.